Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, maa ñëwaat ak yéen di leen defal waxtaan si nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak waa Pikine. Parce que Balla Gaye 2 ak waa Pikine, yaakaar naa histoire bu yàgg-yàgg la. Histoire la boo xam ne depuis 2 janvier 2005 la commencé ba 2022 bii ñu jëm, 2023. Donc booy xool Balla Gaye 2 ak waa Pikine, comme ni ma ko waxee, histoire bu yàgg la. Si saison bii di ñëw, Balla Gaye 2 bii mooy nekk 10e combat ak waa Pikine. Ah, kon nga war a xam ne Balla Gaye 2 yàgg na dugg Pikine, Balla Gaye 2 yàgg na rajaxe Pikine, mais Balla Gaye 2 am na ku ko të Pikine. Waaw, Balla Gaye 2, lu tax ma ne yàgg na rajaxe Pikine? Parce que booy xool si deux sept victoire la fa am. Balla Gaye 2 sept victoire la fa am. Daan ki mu fa njëkk daan mooy Samba Laobé. Sam jamono yooyu Samba Laobé moo ngi nekk Pikine mbooloo, le 2 janvier 2005 moom mooy première victoire Balla Gaye 2 ak waa Pikine. Ensuite mu teg si ki nga xam ne mooy Bathie Seras, ensuite mu teg si Boy Sey, ensuite mu teg si Coly Faye, mu teg si Tyson Junior, teg si Baboy, mujjee si daan Tyson. Tyson la mujjee daan le 31 juillet 2011. Donc depuis 2011 daanaatul waa Pikine. Donc sept victoire yooyu la fa am. Donc nee naa daan na Samba Laobé, daan na Bathie Seras, daan na Boy Sey, daan na ki nga xam ne mooy Coly Faye, daan na Tyson Junior, daan na Baboy, daan Tyson. Yooyu mooy sept victoire yi nga xam ne tey Balla Gaye 2 am na ko si waa Pikine. Donc mu nekk ay victoire yu mag a mag a mag. Donc ensuite mu am fa ñaari défaite. Ñaari défaite yi, kan moo ko ko teg? Ki ko ko teg mooy Eumeu Sène moo ko teg ñaari défaite yëpp, benn bi en 2009, benn bi en 2015. 2015 la mujjee daanu. Léegi nag Balla Gaye di war a duggaat Pikine pour 10e et 11e sortie. 10e sortie bi contre Boy Niang 2 la, 11e sortie bi contre ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Peut-être ñu xaar ko fin de saison, parce que moom Boy Niang le 1er janvier 2023 lañ ko jàpp. Moom ak Eumeu Sène nag mun na am fin saison 2022 2023. Donc boobu mooy nekk, si suma juumulee, 10e ak 11e sortie Balla Gaye 2 ak waa Pikine. Donc ngeen jàpp ne Balla Gaye 2 bu mu duggee Pikine ba léegi neuf combats la fa disputé. Si neuf combats yi am na fa sept victoire. Kan la fa daan? Nee naa Samba Laobé la fa daan, nee naa Bathie Seras la fa daan, Boy Sey la fa daan, Coly Faye la fa daan, Tyson Junior, Baboy ak Tyson bu mag mi. Donc mooy victoire yi nga xam ne am na ko ci biir Pikine. Mais Pikine am na ku ko fa të. Ki ko fa të kenn la, moom mooy Balla Gaye, moom mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène moom moo ko daan ñaari yoon, mu nekk 2 à 0. Ñu war a daje une troisième fois en fin de saison, soit Eumeu Sène da koy dóor 3-0 wala Balla Gaye réduire score bi à 2-1. Mais avant boobu dina jëflante ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2, doomu Dégol, moom mu nekk doomu Double Less. Mu nekk combat boo xam ne combat bu Sénégal yépp di xaar, àdduna yépp di xaar, combat bu naqaree naqaree pronostiqué. Ku wax Balla Gaye 2 yaa mën, yaa ngi nax yi seen supporter. Ku wax Boy Niang 2 moo mën, yéen a ngi nax yi seen supporter, parce que combat la boo xam ne dafa équilibré. Balla Gaye 2 dafa gëm ne moom Boy Niang mënu ko téye. Boy Niang dafa gëm, yàgg gëm ne moom mun na daan Balla Gaye 2. Moo tax combat boobu am intéressé trop trop trop. Dinañu xam 10e ak 11e sortie nan lay def, ndax Balla Gaye 2 day continuer di rajaxe Pikine, ndax Boy Niang 2 dina bokk si ñu ko arrêté, ndax Eumeu Sène dina ko dóor 3-0. Mu nekk loo xam ne ay questions yoo xam ne réponse bi léegi mu ñu am ko incha Allah si diggante Balla Gaye 2 ak waa Pikine. Donc tey loolu laa leen andiloon si carrière Balla Gaye 2 bi nga xam ne dugg na Pikine neuf fois, mu am fa sept victoire ak benn défaite. Mu war a jëm si 10e combat ak waa Pikine contre Boy Niang 2 ak 11e combat ak waa Pikine contre Eumeu Sène. Donc loolu laa leen andiloon. Maa ngi leen di jox daje beneen yoon si beneen chronique incha Allah.